Ñaareel ba wax nañ la ñemewu la. Kooku neex naa nekkal, ku la ñemewul moom du la tooñ.
Waaw.
Maam bëgg ku lay boot.
Waaw kay.
Ah, bo tarkaal am nga bootukaay de.
Waaw.
Da lay roganti de. Te xoolal aj la ba ca kaw rek te doo wàcc. Ay ak a mën a boot.
Loolu de moom, loolu de jar na lu ne moom. Uy ma léegi nag yow.
Amul problème.
Ah.
Soo accepté condition yooyu yëpp, amul problème.
Yan condition? Waxaatal ma dégg.
Liñ la wax sànq léegi nii.
Ah. Lan la?
Yan condition nga teg yow nga ne?
Et que jànk bi par exemple ne sa absenté.
Ah.
Yow lu jànk bi doon def yëpp da ngay continuer di def, accepté nga?
Man mi?
Waaw, parce que man
Non, munu maa togg de.
Ah.
Munu maa togg de.
Léegi lu ñuy lekkee?
Ah, yow nga togg. Yow dimbali.
Munoo togg yow.
Man mën naa, mais peut-être nga perdre mais.
Ah.
Garaaw, moom mën na la jàppale.
Mais di nga raxas bool.
Yooyu kay du problème, ku munta yéeg kay war a mën a bës ku daanu.
Ok.
Waaw, loolu kay du problème.
C'est bon.
Xoole naa bu mënumaa togg, boo toggee kay war na maa mën a jël boole raxas ko fet rek.
Fóot non?
Ah.
Mën nga fóot non?
Non, fóot bi moom garaawul, mun na maa lu ñu jëndee machine à laver moom Yàlla xañuñu ko.
Ñaw tànnkatu dàll ci carax ngay mujj fii laa ne man maay moom nga bañ.
Ah Ah, alors léegi ana daalu carax, wax na dëgg, Yàlla mën na kaa may lu mu jëndee machine à laver moom xañu ko ko, Yàlla xañu ko.
Yàlla xañu ma ko sax. Non, non, pour le moment nii kay Yàlla xañu ma ko.
Balaa Yàlla di la ko may noonu.
Pour le moment nii Yàlla xañu ma ko.
Ah, kon baax na. Ko yow maa yow dañu mën a dem, beneen mën a dem.
Pour le moment nii moom pour lu jënd ay machine à
Mais duñu def 50-50 de, 40-20 la ñuy def.
Ah.
Duñu def 50-50 de, 40-20 la ñuy def.
Non, non, defuñ dara, maay def lépp, waaye nag ni ma ko mënee dong laa ko defee. Man kay bañu maa def lépp.
Doo ko ree de, wax na dëgg de, ay 40-60 ak yooyu yëpp jaru ko.
Déedéet, yooyu yëpp sa yoon Defoo dara.
kilifa la. Léegi yow ni mu ko mënee la koy defee.
loo am
Léegi bu demee ba tële fi mu yem.
Waaw.
Yow continuer foofu.
loo yor Loo yor Loo yor lekkal mu rees ak jàmm ak say mbokk.
garaaw.
Man lu ma am dinaa ko indi si kër gi ñu, waaye nag bu ma ne chaque jour 25 000 ngay joxe dépense wala chaque jour 20 000 wala chaque jour ay yii nii, déedéet, lu ma am rek dinaa ko indi.
Ah.
Waaw, léegi loo bëgg yow?
Nit mën ngaa wax.
Yow nga doon 40-60, waa ji bañal la ko. Yow waa ji kay bu nangu woon 40, bu nangu woon 40 yi kon
yomb na de.
Ah.
Dépense yomb na de. Lépp am na, bu lépp amee si kër gi moom chaque jour 15 000.
Lépp ku ko fi indi man.
Déedéet, dama ne bu lépp amee si kër gi chaque jour.
Waa lépp ci kër gi ko fi indi ku man.
Waaw.
Waa ku indi lépp nag du dese dara.
Waa léegi yow soo jëndee lépp lu nekk si kër gi ba pare, chaque jour dépense bi du 15 000?
15 000 chaque jour.
Maanaam ma jënd lépp ceeb, Dëwlin, ay nangam yooyu noonu li si war a dem lépp, jënd si ndugg def si frigo bi ak jën ak yàpp, affaire yooyu noonu, ba pare chaque jour ma génnewaat 15 000 joxe ko.
Waaw. Bu añ ak reer.
Ay 15 000 pour añ ak reer.
Waa léegi yow lu mu ci jënd 15 000 lu mu ci dépense
daayira la ñuy toggal wala?
Ah, loolu waxoo ci nekk ndekki, añ ak reer.
Maag yow.
Waa léegi taxawal, yow da nga ne lépp bu amee ci kër gi yow 15 000 lu mu fay def?
Ah, wax dëgg Yàlla nag.
Yow dépense da nga ko war a joxe par force, sans xamoo loolu.
Nga ne?
Dépense da nga ko war a joxe par force.
Waa xam naa loolu kay, mais 15 000 Son bopp.
Werante wu la. Waaye nag mu dugg lépp indi ci kër gi ba pare dina doon dépense 15 000.
Jënd ceeb, jënd dëwlin, jënd li si war a dem, jënd ndugg def si frigo bi, jënd yàpp, jënd jën, ba pare yëkkatiwaat 15 000 encore joxe ko. 15 000 lu ci jënd?
Waa léegi yow 15 000 lu ci jënd après wala la ci jënd?
Léegi wàññi naa 10 000.
15 000 lu ci def?
Léegi wàññi naa ko léegi ba 10 000.
10 000 lu ci def?
Loo ciy jënd?
Lan nga siy jënd? Lan nga siy jënd? Lan nga siy jënd?
Yow Salade day am si kër gi ak tomate ak yooyu.
Loo ciy jënd?
Yooyu yëpp dama koy jënd, garaawul.
Noo koy jëndee salade soo ko defee si kër mu lax?
Salade chaque jour dañoo mën a dëkk ci lekk salade mel ni ko.
Non, exemple, je dis exemple laa la jox.
Waa léegi salade d'accord, salade ñaata la?
Nañ waxaale léegi Nañ waxaale, wàññil tentaw yi, wàññil.
Salade daa seer ba ëpp 500.
Nañ waxaale léegi, wàññil tentaw yi.
Non, 10 000.
Wàññil.
Parce que 10 000 chaque jour 10 000.
Wàññil.
Wàññil tentaw yi, wàññil 10 000.
Wàññil nag, wàññil tentaw yi, wàññil tentaw yi.
Wàññil 10 000 rek ñu waxtaan.
Déedéet, 10 000 nag baax na, man moom laay joxe.
Non, wàññil rek, wàññil rek, wàññil rek. Def ko 1000 rek, def ko.
Léegi taxawal, léegi maam,
Non, souvent sax, souvent mën na maa wàcc affaire yi gën a nii, xam nga souvent mën na maa xëy nii rek dal si benn avance.
maam Maam kaay, maam, am naa solution, maam kaay.
Léegi solution bi mooy comme que moom daane deful 50 50, 40 60 lay def. Léegi nangul 40 yi, léegi yow 6 000 ngay joxe, mu joxe quatre
Ci la may noqee, ci loolu la may noqee. Yéen da ngeen a def wala am leen dal yéen moom seen
Léegi da ngay joxe 6 000, mu joxe 4 000, muy 10 000.
Yéen du def dara. Yéen déet.
Maam.
5000 kay nice.
Xale bi bëgg na la, xale bi bëgg na la ba ne la carrément léegi dañ 60.
Man Man mën na maa xëy ba wàcc sax ne la non, man suur naa, man li may añ bariwul, reer rek laa farataal lu may def. Añ
Ah déet nag maam nag bu nga deesee nag da lay toppatoo nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais quand même xam nga bu bëggee man dugg lépp andi chaque jour ma andi tentaw, loolu day tar.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga, nee na foog mu yokk poids bi lay njëkk a yokk ci yow.
Faw nga.
Da nga yokk poids.
Yow yaa man maa yokk poids man.
Te man xam nga lu tamit laaj ci 10 000 yi, su ma toggee añ nii parfois ay ngoon damay defar ay crêpes genre yooyu, tu vois, et cetera.
Toppatoo la daal, toppatoo.
Yooyu yëpp da ngay bàyyi ba jamono neex, bu ko defee mën nañ koo yokk sax ba
Amul jamono neex ñàkk jamono neex de, lu ma commencé loolaay, lu ma habitué loolaay continuer. Waaw, la fa ne ci 10 000, 10 000 dafa di dara.
C'est que maam gis nga ñun xam nga lan moo ñuy rey papa góor, xam nga ñun suñu fierté moo ñuy rey ay nekk fii di yow xale bi nee na la 60 40 doo nangu te jàll ba jamono neex nga ne ko léegi teel say 40.
Yaa bon waaw, ah na ma bàyyi ma doxee ni ma mënee rek.
Waaw, léegi fekkee ne loolu mënoo ko. Fekkee ne léegi loolu mënoo ko.
Léegi wàññi, léegi wàññiwaatal, wàññiwaatal.
Xam nga dafa ne dafay jël nekk si kër gi yëpp.
Ah.
Dina ko léegi chaque jour ngay joxe dépense 10 000.
Waaw.
Léegi yow fekkee loolu de mënoo ko, léegi da ngay def chaque jour ngay joxe dépense 20 000, añ ak reer, sans pour autant nga jënd dara lu nekk si kër gi.
Xam nga lamb sax non, loolu sutura la ngay jëm chaque jour di ndugg ji di ñëw, loolu sutura te daf lay sonal tamit chaque jour nga bëgg a dem di ndugg ji di ñëw.
Yow joxe rek, yow joxe rek yow.
Non, léegi yow taxaw.
Non, loolu moom du ma ko mën moom.
Kii nu mu tuddati, déglu yow sax, yow kii ndugal na la lépp ci kër gi, yow diwlin rek lépp am na. Yow léegi yow 10 000 yooyu noonu, yow xanaa li papa wax daa dëgg la, xanaa ngaa bokk bëgg a bokk natt te yëguñu ko.
Man mu bokk sa natt, dama ko ne 10 000 yi.
Waaw, léegi taxawal, nañ wax ne dëgg rek, taxawal, yow yaay noppi. Dama ne la yow boo bu jën amee sew sewaan yi ngay dugg yu sew sewaan yi ñi nekk ci taabalu meer bi yooyu ngay dem dugg ji wala ci boutique bi, lan moo ci des nag yow?
Yooyu yëpp day am sax, yooyu yëpp day am si biir kër gi. Mooy nokk.
Ba pare mu joxe waat 20 000.
Léegi kon xanaa 10 000 sa poche la jëm.
Non, même pas, mais xanaa doo def ay affaire de parfois dina am petit surprise yoo xam ne da nga koy defal sa biir kër.
Waaye léegi yow sa petit surprise yooyu mënoo cee jàpp yow. Yow petit surprise yooyu, yow mi naroon def 40 60, yow mënoo cee jàpp yow.
Yow yaa ne bu ma def dara, non.
Waaye non, xam nga man. Sax Mais souvent nga jàpp si sax, souvent xam nga mu manqué ay 250, ay 100.
Ñëwaat naa.
Yow yaa ma ne bu ma def dara te man damaa dégg ni jël soo
Ma ne def dara fu loxo dul àgg am xel a fay àgg kat. Bul def.
Ah, yow da lay sagal rek, da lay sagal ci ñëpp nag, waaye nag wax dëgg.
Damay xam nga damay jéem a jaay ngand ngandul di jaay affaire de góor, mais yaa si jàpp in sa pet nag. Bu ñëwee nga ne gis nga ko de laay lépp moo koy def si kër gi, man defuma dara. Bu ñu weetee man la merci madame, merci, merci, jërëjëf. Yàlla Gis naa yi ngay def affaire yooyu noonu, comprendre nga.
Baax na si yow lu nga def dagan.
Tax na mais exiger 10 000 yi chaque jour.
Ay waxu 10 000, waxu 10 000.
Ah, yow dépense.
Yow instant bi amaguñu kër.
Yow dépense.
Xaaral, xaaral.
Juróom sax da nga ko war a def chaque jour sama loxo, ngay teg juróom sama loxo.
Xaaral, xaaral, yow amaguñu kër déjà benn. Bu ma bëggee joxe chaque jour dépasse 10 000, ça fait weer bi 300 000.
Léegi kay bàyyi mu seet.
Courant bi ñëwagul. Ndox bi ñëwagul, ah, ndox bi ñëwagul.
Noppi yow seen
Bu fekkee Luwaas ñëwagul, ba pare nga bëgg a épargner loo tabaxee.
ba pare ngeen bëgg a tabax.
Ah.
Ci tey imagine tu préfères ñu joxe chaque jour 10 000 sans ñu épargne.
Noonu laay dundee de.
Ah, ni ngay dundee nag daa métti. Ni ngay dundee daa métti. Adduna boo bëggee
Ma la de, noonu laay dundee sérieusement.
Adduna boo bëggee ànd ak ku dooleem néew, da ngay wàññi sa doole ba tolloog moom, bu jamono neexee ngeen yéeg.
Wàññi naa la, nee naa la 15 000 chaque jour nga wax.
Loolu de boo ma wàññi lu doon musibaam.
Eh yow maa yow tamit 10 000 bi da nga ci am problème.
Am naa ci problème kay.
Lu tax?
Waaye yow mooy loolu, 300 000 chaque fin du mois plus samay yeneen dépense ma war a def.
Non, taxawal, xam nga la mooy problème bi, yow Adja da nga fekkeewul. Bu nekk bu xam te ne doo dépensé deux dépense deux
Xam sa yaakaar naa moo gën yi de.
Man ma awma problème, damaa mënu togg, mais duma la laaj, dama lay bàyyi nga gérer sa bopp.
Waaye tamit nag ay lekk mu xam sa tamit.
Ay lekk mu xam la chaque jour tamit du yëfi nit de. Jéem a négocier kii daal, yaakaar naa jéem a naxtaan ak moom, woote réunion, woo paawu jàkke jeeg yooyu ñu ñëw wax ak moom. Yaakaar naa mooy tane moom amul problème fi mu toll nii. Leer na ma ne bu ma taxawee xaw a yërëmtalu rek, xam nga.
Non, amul problème, xol yërmande la, xol bi moom xol bu rafet la.
Jàpp ba non da day kii ba wala day changé, loolu day changé. Saa bi marché yaa ngi ñëw, ñi ngi démarché ay marché, affaire yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Da ngay patienté benn moment bu ndaw rek, niveau bi yéeg, ñu tàllal.
Te le non, taxawal maam, te li ci gën a neex, li ci gën a neex, madame boo xam sa noppil yow, dañ ne la gis nga kii maam, xam nga des fois tamit day xale yu jigéen ñi des fois dañ lay natt quoi, natt xool yow, xool yow lan la jaral quoi. Te man xam naa ne au moins jaral na la, te lu leer laa la wax, te amul problème quoi. Amul.
Non, man na maa jël ay engagement moom, mais li mu bëgg moom duma ko ne mën naa ko, ñu dem ba ci biir loolu.
Non, loolu doo ko def, loolu mën naa ko dul seetaan sax, mën naa ko dul seetaan.
10 000 yi daal, xoolal loo ci teggi ñu waxtaanee ko.
Non, te daa bëgg, c'est que nag daa bëgg toppatoo la nag, bëgg na bu la tiiwee même pas 3 mois nit ñi xam ni am na ci loo nekk.
Vraiment.
Man amoo problème boobu noonu.
Pare maam Cheikh mi defaraat la laaj.
Waaw.
Investir ngay def yow kii.
Waa léegi très bien, léegi yow xam nga ni defaraat la laaj ba pare nga bëgg koo rey bu xam sax.
Laaj naa alimentation de, yow moom mu xam.
Nga bëgg koo rey bu xam sax.
Ma jabet nag.
Mais lekkay kii boo bëggee am ci moom li nga bëgg faa nga fere dëgg.
Waaw, ma jabet nag daal di dee.
Léegi yow nga xam ni kii au moins laaj na alimentation, nga bëgg ko dëkkee ci ay bu xam sax am la. Yaa bon waaye yow bon.
Waaw, man ak li nga bëgg.
Waaw, léegi yow ak lépp booleeg bëgg maa jàppale, bëgg maa defaraat, jaralu la nga wàññi 10 000.
Yow bàyyi ci 10 000 yi rek moo gën. Yow 10 000 Yow mais dama ko wàññi.
Wàññi 10 000. wàññi
10 000 yi léegi, wàññil 10 000 yi ñu waxtaan.
Léegi kay, waa léegi maa ne la nga wàññi 10 000.
10 000 dafa ndaw, 10 000, ah, 10 000 sax
maa ne la Man maa ne la nga wàññi 10 000 ba jamono neex.
Xam naa ne 10 000 mën na loolu.
Maa ne non, nekkul définitivement nga wàññi 10 000, da nga wàññi 10 000 ba jamono neex.
Waaw, ba jamono changé, ñu yéegal niveau bi.
Ah, wàññil 10 000, maa la ko wax léegi, wàññi 10 000.
Defal ko ko, defal ko ko.
Yàlla dong nga lay fay de moom.
725, defal ko ko 9725.
Eh, noppil yow boo xam sax, noppil eh.
Man may dimbali kii.
Eh, léegi Léegi nga ne.
8 000 baax na. 8000 baaxul.
Wàcc na 7000 de, 15 000 ba 8000, wàcc na 7000 de.
Jàmbaar nga de woon, Sëñ Tuubaa jàmbaar nga.
Yaa 15 000, déggal 8000 nga lekk dina la topp rek, di nga añ di nga.
Waaw, léegi yow bu Yàlla dogalee ma nangu ci 8000 yi, Yàlla mi dara tawut joxe 8000 jot 8000 ñëwut.
Ñu lebal la ko bu bés ba nga joxe 16 000.
Pour bala maa nangu 8000 yi kay dañuy waxtaanee loolu ba Yàlla mi dara tawut Joxe 8000 jot 8000 amul.
Bor la de, bor la.
Léegi ñu bind ko ci kay bi, bu subaa nga joxe 16 000.
Waaw.
Loolu kese la.
Ku 8000 te di nga ko laaj 16 000 ca suba ga.
Ah, bor la di, bor la moom, mën na laa lebal de, mën na génn ci parce que tam lebal la.
Non, man moom amul problème. Man bu ma ko lebalee sax am naa yaakaar ne bu ma koy may du ko tey, dina ma ko may.
Loolu nga yaakaar.
SOS man Cheikh bu nu maa def ak moom kii.
Léegi ndax la mu leen de.
Baax na si yow.
SOS ci moom bëgg daa yomb.
Non, da lay expliquer, xam nga tamit.
Expliquer, xam nga Yàlla rek moo mën, Yàlla rek moo mën.
Xam nga des fois tamit mën na ñëw nag, wax dëgg Yàlla.
Souvent affaire yi mën naa dëgër, mën na maa xëy cotiser lijjanti affaire yooyu noonu, affaire yi xaw a cote. Damay préféré man ma libéré ñooñu noonu, du noonu. Léegi nag Yàlla dogalee marché yu mag yi commencé génn, R+10 yi commencé ñëw, +5 yi, xam nga yooyu ay projet yu mag la, ay laa lay wàcc rek indaale ay avance 10 millions ci kër. Ay imaginer loolu, yow moo wàcc indaale avance 10 millions ci gaale.
Waaw.
Imagination kese la.
Barke Serigne Bamba, Yàlla mën na kaa def.
Non, loolu
xam nga dafa ci imagination.
Waaw, mais da àdduna lépp ay imagination la.
Maama ngi am ay marché Wax jee fi nekk nii rek, maama ngi sant de, wax jee fi nekk nii rek, mais mi ngi sant de.
àjjana te deewu. Ñi ngi nice, ñu ngi sant, mais niveau bi gën a yéeg kay lañ bëgg. Monta loolu mën
Léegi bu ko détaillé da nga koy en gros.
Mën naa doon
Ay waay, madame boo xam ne doo noppi yow, ba nga waxee boo xam sa la nit ñi pare si yow.
8000.
Boo xam sa bopp noppil.
Léegi li ma la wax nii, d'accord nga si wala?
Mama, 8000 maa ngi si 8000 ba pare ba pare.
Waaw, léegi mën na maa xëy nag Tey yendu ji Mbuur, Gonte Mbuur, dem fanaane ji Dakar, xëyaat ñibbi si.
defal lii, defal lii, ñu defal ko. sànc la.
Damay tourné rek.
Yéen xool leen maam nii rek muy doon def lu rek de. Maama
Doxaan da lay wax de, kii lay kay bàyyi ci xel.
Pour yaakaar ne da ngay am jëkkëri maçon joom day wàcc nga naan xool ciment bi ci nopp yi, xool fii de yooyu moom Yàlla ay jamono 2015 laa ko doon def. Boobu moom damay xëy ba wàcc, ma fëgg toog ab buret dina wàcc.
Wax jee fi nekk nii rek, mais maam a ngi sant de, maam namul dara.
Léegi yow.
Waaw.
En plus avantage bi ci am mooy sa waa famille moom noppi nañoo fay maçon moom. Avantage bu mag a ngi noonu nag.
Yow maa ngi ba pourtant man xalaatuma woon avantage boobu de.
Barke Yàlla tax wala de wala wax de, main d'œuvre moo gën a seer fii. Gars yi ay 150 mètres carrés fi mu toll nii tabax rek, gars yi dañ lay laaj ay 12 millions, 13 millions.
Ay famille am aussi, ay xaritam aussi duñ fayati maçon de, ay xaritam.
Ay xaritam de sama yoon nekku si. Koo bokkal yaay, koo bokkal yaay, koo bokkal papa, ñooñ daal mun naa leen a gérer. Mais à part ay say xarit nag ngay dem di télécharger fii ay xarit di nekk entrepreneur ci suuf di encaisser.
Ay xaritu bu xam sama wax dëgg Yàlla jar ko.
Waaw, yooyu moom munu mu waaw, noonu la demee.
Nekkate Maam Cheikh avenir la.
Avenir la.
Est-ce que xool sama loxo yi bu yow da ngaa yaakaar ne maçon yooyu seen loxo yi di dëgër ak yooyu.
Yow man xalaatu
Maam chef de chantier la. Maam day joxe ay conseils ñuy def. Point barre.
Kon yow
Man lii laa fi nekkee, man yee laa amal problème, plan yee ngay gis ñee ñooñu laa amal problème.
Léegi nii boo bëggoon tabax nii ba fay.
Non, yoroguma taxul ma yor di. Ma yor di dañuy am yaakaar rek, dañooy yaakaar di dépôt, di wut ay marché, di lijjanti. Moo tax ma ne ko mën na maa xëyee Touba yendu ji Mbuur, mën na maa gontoo Mbuur, fanaane ji Dakar. Loolu lépp li ko war mooy topp ay marché di lijjanti. Comme ñi ngi lijjanti nag, ñi ngi am yaakaar, ñi ngi dugal fii, ñi ngi def kii fii, ñi ngi participer ci yenn yi, xam nga. Voilà, jeex na takk nag. Yow bu boobaa sax entreprise bi buñ ko taxawalee, yow da ngay ñëw jàpp si job bi.
Bu dee doo tabax rek, bu dee doo tabax sa loolu rek jar na dugg, ndax tabax dafa seer.
Yow moom bu ginnaaw mu xam sa dong nga man, kenn du la tabaxal. Mu xam sa mënoo ci am bâtiment, yaa ko tey.
Ah, man fu mu ne nii boo gën nag lekka sama avantage na bu may tabax lekka laay jaar nga ñëw tabaxal.
Nga fay rek.
Ma fay.
Da nga fay de, dañ lay def rek, dañ lay bindal devis de, nga fay.
Maam, gis nga bu la Yàlla dimbalee, xoolal, xam ko actuellement nii mi ngi ci téléphone bi dégguñu, bu la Yàlla dimbalee.
Xaaral ma defaale pub sax, ma defaale pub balaa ma dama pare. Yéen ñi nekk si live bi yëpp yëpp, képp ku si am projet bu mu war a tabax, moo xam fu mu mën a nekk si Sénégal, bul ne sori na, bul ne jege na, essayé leen contacter ma. Lépp lu ngeen bëgg, bu fekkee plan nga bëgg, am naa architecte. Bu fekkee électricien nga bëgg, am naa électricien, plombier, am naa plombier, carreleur, am naa carrelage, am naa carreleur, lépp am naa ko. Te ñëpp ay xale lañ, ay xale yu xeere, ay xeeru géej. Li ngeen ma mën a jàppalee pour ma mën a ah.
May ko day continuer publicité.
Damay def pub, damay def pub.
May ko Publicité.
Li ngeen ma mën a jàppalee pour ma mën a jot ci leem yi mooy ngeen, yéen ñi nekk si Europe bi wala yéen nekk Sénégal te am ay terrain yu ngeen bëgg a tabax, ngeen contacter ma. Bu ngeen duggee sama profil ngeen gis samay liggéey.
Wuyul ci dina numéro bi. Tafsir, boo ko envoyé, boo ko
Képp ku ma envoyé message pour liggéey, naa la jox sama numéro, naa la jox sama numéro.
envoyé PV mu envoyé Dëgg Yàlla, liggéey rek lay def de, liggéey rek lay def.
Liggéey rek ak noppalu la ñuy def. Ku dugg sama profil, boo xoolee, boo wàccee di nga gis samay réalisation yi mu ma def foofu.
Te gars yu bëri ñu ngi koy contacter ci TikTok.
Waaw, am naa ci ay clients si TikTok bi tamit yoo xam ne si TikTok lañ xamante, macha Allah, liggéeyal nañ leen, ñii pare nañ, ñii ñi ngi en cours, ñii nice, ñu ngi ci ay projet.
Les avenir la de.
Voilà, noonu la demee lépp, ñun am nañ métier. Non, xam naa tey lay doog a kii quoi, nice ak lépp. Voilà. Ñun maa noppal état, man maa noppal état daal. Man moom xaaruma ci état dara, créé naa sama yëfi bopp, maa def samay gang, ñu dóor muy daanu, naa ak lépp.
Waaw, li waa ji di wax état, li ma bëgg mooy mu tëjal ma kii nii rek.
Kese man kay Samba Boy.